Ñoom ñoo ko def. Xam nga sànq ne Yàlla Guy Marius Sagna am na lu mu waxoon Macky Sall loo xam man du ma ci jaar.
Waaw, non, dama ne man li ma la wax kay, c'est facile. Dama ne neel Guy Marius Sagna lii la wax Macky Sall. Ah non, c'est que il faut tamit.
Massar, bul ci dem, dalay damay bañ mu yóbbu la VAR.
Waaw kay, waaw, non, ab non, même man Waaw kay.
Dafa langaamu VARam di nopp pour nga wax mu teg VAR.
Mais man Man moom Man gisuma.
La ngaa mu def. La nga waaw, moom am na droit ni.
Man gisuma.
Mais tamit Sérieux, Guy moo ko waxoon ah.
Si moo ko waxoon.
Waaw, non, dama ne man
Lu Guy waxoon Macky Sall yow ah Cheikh. Lu Guy waxoon Macky Sall.
Non, dama ne Cheikh, man gisuma.
Waaw, gisoo, am nga droit.
Yow mi gis, wan ma.
Am nga droit wax ni gisoo.
Waaw, moo tax ma ne la wan ma.
Mais maanaam mais dans un contexte bu ñu nekk ak Sénégal ni mu jaxasoo ci ay jamono.
Waaw.
Maanaam miimal leen ci yenn mbir yi, parfois erreur lay doon.
Waaw, xam nga yow da nga ci tànn benn mbir, benn nit ne moo saaga parce que yor nga sa VAR. D'accord, mais dam lay wax ne la boo ci génnee kenn, doone ñaar, doone ñett. Macky Sall ci bi mu fiy nekk ci réew mi, musuñu toog nga dégg benn patriote boo xamante ni dañ ne génn na baatu saaga muy dal ci kaw Macky Sall. Amadou Ba bi muy nekk ci réew mi, nekk premier ministre, kenn musta dégg fu ñu saagaa Amadou Ba. Nañu waxante dëgg te lépp ñu teg ko ci dëgg, wax ñun, parce que loolu yàggul.
Mais Sonko kenn saaga ko yow.
Waaw, xaaral, xaaral, xam nga dama ne Sonko yaa ngi gis ci internet bi ñu koy saaga, Ousmane ñu ngi koy saaga ci internet bi.
Kan moo ko saaga?
Waaye du jeex, du jeex. Da ngay gis benn waaya waaya jóge fële di saaga ku dul ñoom sax dal Ousmane Sonko lañ gën. C'est que il faut ñu respecter nit ñi.
Tout à fait, waaw, institution dañu ko war a wormaal.
Non, mais dama ne am na yoo xam ñu ngi koy def ci réew mi, boo ko defee ci réew tubaab yi ñu jàpp la. Institution kenn du ko saaga.
Waaw, dañu ko war a wormaal, je suis d'accord.
Mais le premier ministre est-il une institution?
Ah.
Le premier ministre, est-ce que institution la?
Ah oui.
Non, il incarne les institutions, une institution.
Waaw, D'accord. Ba tey.
Waaw, mais en tant que tel, il n'est pas institution.
Mais kenn waru koo saaga.
Ba tey kenn waru ko saaga.
Kenn waru ko wax lu ñaaw aussi.
Kenn waru ko saaga.
C'est l'image du Sénégal. Kenn waru ko saaga.
Voilà.
C'est le premier ministre du Sénégal.
Parce que partout dans le monde, la ngay bëgg yow moo koy dem wëri ko. Jëli ko.
Tey moom bu demee, bu génnee, mooy représenter Sénégal.
Ah oui, parce que am na yoo xamante gis nga ñun, c'est que dañu war a taxaw ci benn mbir, mooy dafa am loo xamante ni man nga wax ku ne. Lu ne mën nga ko wax, wax sa ngëm-ngëm, wax sa gis-gis.
Tout à fait.
Ba mu des ci ngay wax.